Mohamed Ndiaye Robert ñoo na wax ak moom, nee na ko taxawal fu la neex. Jërëjëf Robert.
Jërëjëf Robert.
Merci la sagesse. Merci la sagesse.
Malick.
Merci Mohamed Ndiaye.
Malick.
Merci Mohamed Ndiaye. Lamb ji xaw na yàqu. Te lamb ju mel ni warul yàqu.
Warul yàqu, waaye Robert defar na ko.
Le peuple Sénégal yëpp.
Robert defar na ko.
Afrique du ko seetaan ak le monde entier, warul yàqu. Arbitre bi sifflé na, Malick.
Tey dimanche 2 janvier 2011, stade Demba Diop, Yékini Bombardier ñi ngi jàkkaarloo. Bombardier jiital tànku càmmoñ, Yékini jiital tànku ndeyjoor. Dañ doon xëccoo, ku ne bëgg a boot sa cumikaay. Mohamed Ndiaye Robert ñëw ni Yékini taxawal ma côté bële. Yékini taxaw na fa, Bombardier fa mu doon xëccu la taxaw. Lan moo ca nar a xaw? Dinañ ci xam dara. Yékini dagg na lewtoo ba, mi ngi xool adversaire am ci biir bët. Bombardier ngi def déplacement.
Ñoo ngi demee
Ñoo ngi demee wet ñoom ñaar.
Demee wet ñoom ñaar.
Ñu ngi demee wet, ñu nga jëm ca saaku ya.
Xajuñu ca saaku ya nag.
Ñoo ngi demee wet, billaay xajuñu fa.
Congo amagul.
Ci saako ya de.
Pour fa njibagul.
Saako yi du fekk kenn de.
Ñu nga jëm ca boori saaku ya.
L'arbitre, l'arbitre.
Arbitre bi daw na bàyyi leen.
Arbitre bi ëmb na leen.
Sës nañu.
Ëmb na leen. Arbitre bi jéggi na saak.
Waruñu bëre.
Jegente nañu, kenn dooragul.
Bëre bi ci biir géew.
Une minute de balancement de bras. Kenn dooragul, kenn songagul. El Hadj Mansour, Yékini ngi taxaw di ko déglu.
Bombardier koy déglu.
Bombardier di ko déglu. Ku ne di jàng sa morom ci biiri bët. Ne woon naa leen combat bi tactique lay doon, du nekk combat bu gaaw. Kenn du saax saaxee sa combat.
Li nga wax dëgg la. Arbitre bi woowaat na leen.
Woowaat na leen.
Wax na dëgg.
Une minute 34 secondes, déplacement, balancement de bras.